Bon réveil sur RFM Matin. Bon réveil sur
7h40 minutes, RFM Matin, ganug RFM Matin, Babacar Fall, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Georges Déthié.
Di la dalal itam jàmm ci RFM Matin.
Waaw, man tamit maa ngi lay delloo nuyoo, di la dalal jàmm, di xanaa xarlu rek heure bu fi ma teel a yee.
Yeewu gi baax na ci nag, nee nañ teel a yeewu.
Waaw, mais nag teel a yee yeewu nee nañ day ubbi wërsëg, baax na.
Tubaab bi ne l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt.
Absolument, d'accord naa ci.
Yow yaay coordonnateur bu groupe de recherche et d'appui Conseil pour la démocratie participative et la bonne gouvernance di GRADEC. Société civile ngeen bokk, di yëngu lool ci lu jëm ci wàllu élection. Waxi élection sax fës jamono ji ak Seydou Nourou Ba mi nga xamante ne moom lañ tabb ci kuréel googee fas yéene saytu lépp lu jëm ci wàllu processus bi ñu gën koo waxee dialogue politique. Seydou Nourou Ba moobee ñu tab mu nekk ab ancien ambassadeur, tabb googu ndax mën na tax ba blocage bi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko, blocage boobu jóge fi?
Waaw, maa ngi lay gërëm, Georges, di nuyu waa RFM yëpp ak auditeurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy déglu. Question bi nga wax, effectivement question bu am solo la, parce que ñu ngi dëgmal ay élection, te heure bu ñu dëgmalee élection coow li day bari. Li nga xam ne tey moom mooy bees mooy nomination ambassadeur Seydou Ba, Seydou Nourou Ba. Bon, daanaka sax mënuma woon wax ne blocage am na, maanaam ci tàmbale bi rek dafa amoon ay jafe-jafe yoo xam ne am na, parce que keroog ba ministre bi woowee parti yi ñu daje fële hôtel Jaaraama. Bon, daal di wax naa li nga xam ne moom la ñu namm def ci li ñuy tuddee dialogue. Man sax du dialogue, maanaam concertation la yoo xam ne at mu jot dañ koy def bu fekkee ñu ngi dëgmal ay élection. Xool maanaam lu ñuy war a soppi ci code électoral bi ak yooyu. Man mii ay at yu bëri daan naa fa teewal, dama muy yëngatul ci langue politique, daan naa fa teewal sama parti. Li nga xam ne moo am nag, dañu génn ay termes de référence. Ci termes de référence yooyu ñu ne concertation yi, ki koy jiite mooy waa Commission nationale électorale autonome, muy CENA. Ministère de l'Intérieur di assurer secrétariat bi. Bi nga xamee nag def nañu ay waxtaan ba parti yi war a def ay nu mu tëti ci terme de référence yi, def ci maanaam seeni ay observation. Ñun société civile ñoo jëkk wax ne jaadu na waxtaan bu mel noonu buy am ñu teg ci kanam maanaam personnalité boo xam ne dafa neutre, moo xam ne farul fenn. Ñun dañ ko def vraiment position de principe, ñu génne benn déclaration. Parce que dañuy jàpp ne CENA naam amuñu sax ñun dara vraiment.
Ci laa bëggoon ñëw sax.
Suñu ay nit lañu, loolu dinaa ci ñëw. Mais dañuy jàpp ne ñoom maanaam acteur lañu, acteur institutionnel. Ñoom ñooy saytu processus électoral bi. Ministère mooy organiser, ñoom ñooy saytu di seen ndax mbir mi jaar na yoon. Ñu gis na nag ñoom mëruñu mën a nekk donc juge ak parti. Ci la ñuy jàpp ne daal li gënoon jaadu mooy personnalité neutre jiite ko. Ci position boobu, pôle non aligné yi ak pôle opposition bi daal di ci fekk si ñoom tamit, daal di jël loolu maanaam teg ko exigence, daal ne daal nañu jël une personnalité neutre. Waxtaan wi xaw a bon traîner tuuti, mais finalement ñu ne leen képp ku ci nekk da nga def ay proposition. Waa ñi nga xam ne ñoo fare nguur gi, ñoom dañ ne ñoom vraiment d'accord nañu pour CENA jiite mbir mi. Bon, bi nga xam naa yëf yi xëy na mi ngi bëgg a indi ay kale-kale, ci la ñu yeneen pôles yi def ay proposition. Proposition yi ñu daal di def ku ci nekk listu ay nit yoo xam ne jàpp nañ ne ñu jàpp seen jàmbur la ñu neutre la ñu, faruñu fenn. Pôle des non alignés def noonu, pôle opposition def noonu. Bi nga xam ne donc ministre bi xëy na xool na mbir mi, jébbal nañ ko mu dem ci président de la République, ci la ñu nommé ambassadeur Seydou Nourou Ba. Noonu la mbir mi demee pour mu jiite concertation bi. Loolu tamit dafa jaral leeral. Maanaam tabbuñu ko pour mu mën a jiite élection wala mën a jël ay dogal. Maanaam rôle am tey boo ko seetee, rôlu facilitation la, yombal. Maanaam xam nga bu ñu dajee pôle yi, ku jégi nekk fii, non aligné yi, ñi nga xam ne ñoo fare nguur gi, waxtaan wi des fois day xaw a jafe. Kii day wax lii, kii wax lii, xëccoo am ak yooyu. Donc moom li nga xam ne moom mooy rôle am mooy fexe ba def facilitation, fexe ba yombal waxtaan bi ba consensus am ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy rôle am. Donc en tant que Président du cadre de concertation. Loolu dafa jar a leeral.
Boo déggee may wax waxi blocage, moo di donte sax wax nga fi sax ab pôle opposition, pôle non aligné ak ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci nguur gi, am na ñeneen ñi nga xamante ne dañ boycotté woon.
Dëgg la.
Ndax lii mën na indi ba ñoom sax ñu
Waaw, dëgg la. Dafa am ñi nga xam ne ñoo boycotté woon, ñi nga xam ne tey moom la ñuy tuddee maanaam l'opposition significative, mooy parti yi nga xam ne boo seetee ci élection yi ñu jógee, législative yi, boo boolee maanaam la ñu am yëpp, ñoom ñoo ëpp doole ci opposition bi. Mooy parti PDS ak ñi mu àndal ak maanaam Manko Taxawu Sénégal, ñoom Khalifa Sall ak Idriss Seck ak ñooñu. Alors ñooñu dañu ne ñoom du ñu teew ci concertation yi parce que yaakaaruñu ne concertation yi vraiment lu am solo dina fa tukkee. Gis nañ ne maanaam sincérité bi mu waroon am ak ni ñu ko doxalee daal, ñoom tey na seen xel. Ñu jàpp ne ay naxe mbaay la, parce que ñoom dañ ne am na du guleet ñu fi def ay concertation. Président woote woon na fi 2016 ci journée nationale du dialogue au mois de mai, je crois, 2016. Gannaaw gi am na ay kuréel yoo xam ne daje nañ fi, ñu sant leen liggéey, ñu mel ni par exemple assise nationale, ñu ci mel ni commission nationale de réforme des institutions wala commission nationale de réforme foncière. Mais gis nañ ni ñooñu ñëpp bu ñu toogee ba waxtaan ba jàpp ay ponk ba juboo ci, maanaam président daf cay jël lu ko neex rek doxal ko, la ci des mu teg ko fële. Ñoom ñu jàpp ne nag tey bu fekkee ne dañu bëgg def waxtaan woo xam ne waxtaan wu sérieux la daal, il faut que vraiment li nga xam ne nit ñi moom la ñuy dokk bokk waxtaan ñu juboo ci. Ñaareel ba, ñu ne ñoom ministre de l'intérieur bi fi nekk wóoluwuñ ko parce que dafa am fu mu far pour muy organiser élection. Donc ñoom ñu ne daal vraiment gëmuñu mbir mi, daal di beddeeku. Encore que ñu jóge ci ay élection yoo xam ne dafa am ay rëq-rëq yoo xam ne yu ci am, Waaye yoo xam ne yooyu yëpp vraiment ba nguur gi fi nekkoon ak ministre bi fi nekkoon dañ ne vraiment mbir mi jaar na yoon.
Nemmeeku woon nañ ko ci.
Yooyu yëpp ñu teg ko ci table yi ne vraiment ci conditions yi ñoom du ñu dem ci waxtaan, daal di boycotté. Alors maintenant li ci bees mooy nommé nañu président bu bees mu jiite concertation bi. Mais yaakaaruma ne man loolu dina tax ñi Geddoon dellu si, parce que ñoom li nga xam ne moom la ñu teg comme ay exigence mooy non seulement cadre de concertation bi personnalité neutre jiite ko, mais également ministère bi ci boppam, ki nga xam ne mooy organiser élection, mu nekk autorité indépendante koo xam ne maanaam farul ci benn nguur, maanaam mu am ministre de l'intérieur boo xam ne dafay neutre comme ni ñu ko doxalee woon en 2000 avec général Lamine Cissé, wala ñu am ministère chargé des élections boo xam ne maanaam du bokk ak ministre de l'intérieur, mu nekk nit koo xam ne day neutre, wala maanaam autorité indépendante boo xam ne daal mooy organiser élection.
Ñu dellu si waat.
Ñoom loolu la ñu wax, te loolu yaakaar naa ne fi mu ne nii amagul. Donc jàpp ma ne vraiment ci fi ñu toll daal que ñoom dinañu dellu si. Bon, am na sax genn wàll ci opposition bi ñoo xam ne dañu jëloon mbiru Khalifa Sall teg ko condition ne bu ñu ko bàyyiwul aussi du ñu ñëw. Mais loolu yëpp politique moo demee noonu. Ñun société civile am na nuñ ci taxawee parce que ci mbir mi la ñu bokk. Sol nañu suñu dàll pour jéem a waxtaan pour fexe ba ñëpp mën a juboo, mais nag du nekk mbir mu yomb.
Ak li nga wax noonu yëpp bokk ci ay exigences yi, te nga ne xëy na ñoom jàpp nañ ne am na li nga xamante tegoon nañ ko fii, ay assises nationales tegoon ko fekk leneen ak leneen, te yii di concertation yi nga xamante ne dafa war di am comme ni nga ko waxee, saa suñ jubloo ci élection. Est-ce que méngale bi
Waaw, c'est-à-dire que en fait boo xoolee.
Parce que li assise nationale def ak li nga xamante ne mooy am saa su ne bu
Mais xam nga li problème bi mooy maanaam problème mu confiance. Xam nga ay acteurs bu ñu sëqee dara, yàgg di waxtaan, ñu gis ne bu ñu waxtaanee ba waxtaan wi am fu mu ferenkulaayu, am ci benn pàcc boo xam ne maanaam du respecté la nga xam ne moom la ñu jàpp. Donc day dem ba indi problème mu confiance tey. Donc foofu la ñu toll, c'est-à-dire diggante tey kujje gi ak nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yore élection, maanaam dafa am tey problème mu confiance bu sérieux boo xam ne moo nekk ci diggante bi. Encore rax ci dolli ne comme ni ma la ko waxee, ci ay at yi ñu jógee def nañu ay concertation yoo xam ne dañu waxtaan. Bu ñu waxtaanee am ponk yoo xam ne jubawuñu ci, ñu ne dañ koy jébal président de la République mu arbitrer. Mais gis nañu na mu arbitrer aussi daanaka tëddewul tëddu njaaxaanaay, donc ci xalaatu opposition bi. Donc loolu moo tax ñoom ñu ne maanaam amuñu confiance ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que ki nga xam ne mooy jiite ministère de l'intérieur dafa far, dafa bokk ci camp. Ñoom à l'époque dañu waxoon ne Abdoulaye Daouda Diallo warul organiser et cetera, parce que APR la bokk, maire la ci, membre fondateur, bref responsable la ci. Tey donc ñu dindi ko fa, indi koo xam ne daanaka lañ doon bañ ci Abdoulaye Daouda Diallo, tey loolu moo amaat, maire la, responsable la ci APR et cetera. Donc loolu mooy tey problème bi. Alors donc problème mu confiance daal moo am tey Si diggante suñu acteurs politiques yi, kenn wóoluwul sa morom. Wóoluwuñu nguur gi. Dem nañu ba tey ñoom acteurs yi sax wóoluwuñu CENA, parce que gis nañu ci élection yi nga xam ne moom lañ fi moom moo fi moom la ñu mujjee def élection législative, ñoom jàpp nañ ne taxawaayu CENA daal ni maanaam rafetlu wuñ ko ci ay wàllu yu bëri ak la ñu waroon def, nañu waroon taxawee mbir mi, saytu ko ba rëq-rëq yi bañ ci am. Loolu yëpp donc CENA taxewul noonu. Loolu moo tax ñoom vraiment ñu ne amuñu confiance ci organisateurs yi, amuñu confiance aussi ci li ñuy wax organe de régulation yi, muy CENA ak di CNRA.
Ci wàllu woowu, est-ce que ni ñu nommé nii ab personnalité neutre warut woon tax ñoom ñu ñëw waxtaan ak moom, teg li nga xamante ne moo di seen i exigence wala seen i njàmbat ci kaw table ba, ndax am na yeneen parti yi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kujje gi itam, te ñooñu itam war nañ tenir compte ci ñoom, bokk ci mbir mi ba joxe sax seen i suggestion?
Waaw, loolu xam nga lii lu bees la et jàpp naa ne évolution mën naa am. Parce que comme ni ma la ko waxee, ñun société civile am na tànku jàmm yoo xam ne ñu ngi koy dox. Déjà ñun ci suñu bopp rafetlu nañu tabb bi ñuy tabb ambassadeur Seydou Nourou Ba, parce que xam nañ ko bu baax, ci société civile la bokk. Man séq naa ak moom ay jataay, du benn du ñaar, fii ci réew mi ak ci bitim réew. Bu ci mujjee mooy Togo 2015, mu jiite mission d'observation, nekk président groupe de contact. Donc ci li nga xam ne daal jàpp naa ko, xam naa ko ci moom, jàpp naa ne nit ku màndu la. Mais problème bi yëpp donc nekkul foofu rek quoi. Bon, li am solo mooy nañu fexe ba waxtaan. Ñun société civile génne woon nañu déclaration, wax ay conditions yu mën a tax ñuy bokk ci dialogue bi activement. Ñu ne conditions yi, bu fekkee ne maanaam nguur gi defu ko, dinañ ca teew, mais maanaam dañ fay teew comme observateur. Mais terewul nag dinañu ñun dox tànku jàmm pour waxtaan ak beneen wàll ci opposition bi, ñi nga xam ne ñoom dañoo boycotté, pour fexe ba ñu dellu si. Donc ci kaw loolu am nañu ñaari kuréel yoo xam ne ñooy maanaam toppatoo di saytu mbiru élection, muy Collectif des organisations de la société civile pour les élections, ñu koy wax COSC, ak Plateforme des acteurs de la société civile pour la transparence des élections, ñu koy wax PACTE. Bii professeur Babacar Gueye moo ko jiite, bii président Mazine Ndiaye jiite ko. Bind nañu bataaxal yónnee ko ñi nga xam ne tey ñoo ne du ñu ñëw ci concertation yi, pour waxtaan ak ñoom, fexe baal nu ñuy def ba defaroo am. Depuis semaine passée am nañ ci vraiment ay réactions yu positive, parce que ñu ci mel ni coalition Manko tontu nañu démb. Daanaka sax tey talaata la ñu waroon daje, tey ci 4 heures.
Lan mooy seen tontu?
Non, que ñoom d'accord nañu pour rencontrer ñu, pour waxtaan ak ñun. Ñu xool daal nu ñuy def, ñu déglu ñu, ñun ñu wax leen nu ñu xalaat, ñu seet effectivement est-ce que solution mën na am. Rencontre bi tey la waroon am, mais malheureusement ci information yi ma mujj am, je crois que coordonnateur bi muy Malick Gakou dafa am rakkam bu wàññeeku, donc ba mbir mi dañ ko toxal. Bind nañu tamit président Ablaye Wade ak ñi mu àndal coalition, bëgg nañu daje ak ñoom waxtaan. Côté boobu jotaguñu tontu, mais rafet nañu njort ne dina am, parce que ñun bi ñu génnee suñu déclaration, am na ci ay kàngam yoo xam ne foofu la ñu bokk, rafetlu nañu en tout cas position boobu nga xam ne société civile am na ko. Donc jàpp nañ ne vraiment waxtaan daal mën na am ba defaroo amaat. Ensuite cadre bi nga xam ne taxawal nañ ko démb, maanaam yeneen li ñuy beneen wàllu opposition bi, ñoom Modou Diagne Fada ak ñoom Aïssata Tall Sall ak ñooñu, muy correct boobu ñu taxawal, ñoom nee nañu pare nañu pour tàllal seen loxo beneen wàllu opposition bi, pour ñoom ñëpp ñuy boole seen doole di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu lépp yaakaar naa ne donc ay conditions yoo xam ne la mën na tax ba mbir mi en tout cas teguwaat ci yoon, ba ñu am concertation boo xam ne acteurs yëpp dañ ciy bokk, mu jur loo xam ne nii dëgg-dëgg bon dina tax démocratie gën a sax, dina tax ñu dem ci élection yi ci dal ak ci jàmm ak ci condition d'organisation yoo xam ne maanaam du am benn rëq-rëq, mbir mi dina leer, ñu saytu fichier bi et cetera, ñu dem ci élection yi ci anam yoo xam ne yu mucc ayib la. Man yaakaar naa loolu, bu fekkee ne loolu am na daal, man am naa ci yaakaar.
Sànq ne nga xëy na am na li nga xamante ne bu amee peut-être da ngeen fay ñëw nekk en tant qu'observateur. Est-ce que jotul itam ñu gën impliqué société civile bi ci waxtaan wi, ndax yéen da ngeen di yëngu lool ci mbirum élection?
Waaw, ñun daanaka impliqué nañ ci, parce que lu ci am danañu yónnee bataaxal, dinañu fekkee, dinañu ba yëf fi commencé ba léegi amul jataay boo xam ne ñun maanaam ñàkk nañ ko teewee. Mais ñun dañu wax ne gannaaw bi ñu ne dañu war a teg koo xam ne nii dafa neutre.
Bokkul fenn, maanaam dañu war te cadre de concertation dirigé par une personnalité neutre. Dañu wax ne doon na jaadu président de la République jël engagement comme na ko ay maanaam ñoñom def woon ci Abdou Diouf 92 et cetera, ba nga xam ne ñu ngi def code consensuel bi, mu ne du ci changer benn virgule.
Abdou Diouf, 92.
Président jël engagement que ne lu tukkee ci waxtaan wi, maanaam loo xam ne consensus la, loolu du ci soppi dara, dina ko doxal. Bon, malheureusement ci wàllu boobu ñun vraiment gisaguñu daal acte boo xam ne nii président wala nguur gi posé nañu ko ci pour satisfaire vraiment loolu condition boobu nga xam ne tëral nañ ko. Ak yeneen condition yoo xam ne par exemple dañ ne il faut que ñu définir règles yi nu mu tëti vraiment ak ordre du jour boo xam ne ñëpp dañ ciy d'accord. Ensuite parti yëpp engagé wu pour que vraiment la cay génn ñu respecté ko. Ba noppi ñu taxawal benn cadre boo xam ne dañ koy jox maanaam ay moyens d'investigation mu mën a saytu par exemple ci mbiru fichier bi et cetera. Vraiment fépp foo xam ne war na fa dem pour ci loo xam ne luy leeral mbir mi, cadre bi mën ko mën a am moyens yooyu. Ba pare gouvernement bi engagé wu ne dina appliquer vraiment la nga xam ne moom moo fa tukkee. Donc comme loolu amul nag, ñun ne dinañ fa teew, maanaam di teg suñu gët ci li nga xam ne moom moo fay am et cetera. Bu ñu gisee loo xam ne vraiment jaaduwul, dinañu génn maanaam dénoncer ko. Mais nag maanaam du ñu participer ci débat yi, parce que la nga xam ne ñun moom la ñu teg ci table ji, dëgg-dëgg amaguñ ci en tout cas tontu boo xam ne dal na suñu xel.
Dénoncé ko, mais boo leen dénoncé itam ci parti yëpp lay dem.
Waaw.
Bu fekkee ne am na
Waaw, bu ñu gisee loo xam ne vraiment day jaaduwul moo ci côté nguur gi wala côté bu mu mën, dañu génn, maanaam dañuy teg suñu bët comme ay observateur di xool, gis mbir mi nu mu demee.
côté bu mënti
Bu ko defee ñu mën a jël l'opinion nationale et internationale à témoin ne leen kat fële lii ak lii moo fa am, lii jaar na yoon, lii jaarul yoon. Bu ko defee li olof yi di wax rek, du ñu nekk ay magum xamoon naa ko, mais dinañu nekk ay magum waxoon naa ko.
waxoon naa ko. Ah, li nga wax sànq, ngeen bëggoon njiitu réew mi jël engagement, loolu est-ce que doo leen jotul itam ngeen fàttaliwaat ko njiitu réew mi ak ñi nga xamante ne ñoo newoon ci nguur gi, ndax loolu ñëpp a ngi ko doon xaar laata élection législative, waaye ameewul noonu?
Waaw, ñun xam nga li ñu mën mooy maanaam bind këyit.
Ci waxtaan wi.
Waaw, ci waxtaan wi loolu yëpp non wax nañ ko, parce que loolu ba nga xamee ne génne nañu ay termes de référence ak yooyu jox ñu, ñun non seulement ñëw nañ fa def déclaration, que ñu fa toogal def déclaration, yëkkati déclaration bi ñu def jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fa toog, muy waa ministère. Donc ñoom xam nañu position société civile. Maintenant gis nañu ne bi nga xam ne terme de référence yi maanaam corrigé waat nañ ko, seetaat ko, ñun loola nga xam ne moom la ñu teg def ko ay exigences yoo xam ne dina tax ñun ñu mën a participer ci débat yi. Loolu gis nañu condition yooyu dajegul. Donc loolu moo tax ñu ne daal danañ fa nekk, mais dañ ciy màndu. Waaw, mais terewul nag ñu ngi continuer tamit di dox.
Ci tënk, li ñu cëral ci waxtu daanaka jeex na. Climat de méfiance bi nga xamante ne moom moo am diggante woy politique yi, ñiy féete fii, ñiy féete fee, manque de confiance comme ni nga ko waxee, ndax loolu bu wëyee gis nga ne Seydou Nourou Ba mi dana jëlee ndam ci liggéey wa?
Waaw, c'est-à-dire damay wax ne nit ñi maanaam dañu war a Waa relaat, waaw, loolu moom mooy li am, maanaam kenn wóolul kenn ci diggante pàccu opposition bi nga xam ne bokkuñu ci mbir mi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci kuje gi.
Ndax kenn wóoluwul kenn.
Maintenant xëy na ak ñi fa jot a nekk, xëy na dina am ay ponk yoo xam ne dinañ ci juboo. Président Seydou Nourou xam naa ko, ku am entregent la, mën na fexe ba am ay points yoo xam ne dinañ ci juboo. Loolu moom bon lu mën a nekk la, bu amee dinañ ko rafetlu. Mais daal man ci mbir mi ni muy demee nii, aw ma yaakaar ne beneen pàcc opposition bi Dana ñëw, parce que Situation politique réew mi fi mu toll, nguur gi moo waroon teg ay actes yoo xam ne vraiment yu wane ne dafa war a dem ci apaisement climat politique.
dana ñëw. Jërëjëf. Et puis Te ku ne di waajal présidentielle.
Voilà, donc loolu beneen mbir la boo xam ne bu gën a
Babacar Fall, jërëjëf, di coordonnateur bu groupe de recherche groupe de recherche et d'appui conseil pour la démocratie participative et la bonne gouvernance.